Jërëjëf mbokk yi, am mbégte, kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp lu nga xam te ne bii rek mooy làmb wala bokk mooy actualité te bokk ci réew mi. Dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, dañuy bàyyi xel saa su ne, di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, ngeen di mën di xaar vidéo yi muy wàcc en temps réel, ngeen di ko am comme ni ngeen ko bëggee. Tey nag maa ngi wat Parcelle, seet ci suma papa Père Ndiouga Dia bu Rock Énergie, fas yéene waxtaan ak moom fi làmb toll. Sàjj na nag, war a waxtaan ak moom. Dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu ñëw ci waxtaan bi. Père Ndiouga, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa ngi lay fay, moom fils. Di nuyu àdduna bi yëpp, di nuyu Sénégal gi ma nekk, rawatina Cap-Vert, di nuyu axlu làmb yëpp, di siyaar kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ñaan Yàlla yàggal leen fi ñu wér lool. Di nuyu axlu làmb yëpp, di nuyu bi teg ko ci Bira Sène mi nga xam ne moo nekk ci boppu CNG bi, mu wisaareel ma ko ba ci kaw, waaw.
Père, nuyu bi am na solo, mais naka làmb fan yii? Daa mel sàjj na de.
Waaw, làmb ji moom bu si cat dugg rek, parce que làmb mi ngi doog a neex quoi. Waaw, ginnaaw xale yi, mag ñi ñi ngi leen di jël, kon gëm naa ne làmb lee mu neex, parce que nag mag moo fi gis tey moo fi jële woon mag ña fa nekkoon. Kon bu ne la mag nga rek, war ngaa xalaat xale yi itam, bàyyi leen xel bu baax a baax. Fekkoon tey dañ fee nekk tey, boo tuddee xale mag ne la bëréew mag moom, làmb ji mën naa tëj, du dëgg. Waaye nag boo déggee retraite am, tëjul service, fayul service, ndax heure bu retraite amee rek am na ko dugg. Soo bu retraite rek am na soo bu la remplacer. Retraite mun ñàkk, munul ñàkk, waaye nag ndokk bu remplaçant amee. Kon ñuy rafetlu làmb daal. Guddi yi am na espoir yoo xam ne daal ñu ngi fi, ku leen jàppale daal te teg ko ci yoon, làmb mën naa dox ay jéego, waaw.
Espoir boo ma ci limal ñaar ba ñetti, kan ak kan la?
Bari nanu, dama koy départ ci fi ma nekk. Waaw, France ci espoir yi la bokk. Gora Sock ci espoir yi la bokk. Boy Talfa bi ci espoir yi la bokk. Mohamed Lo ci espoir yi la bokk. Sa Thiès ci espoir yi la bokk. Reug Reug ci espoir yi la bokk. Moussa Ndoye na seetaat boppam, parce que làmb xaarul kenn, ci espoir yi la bopp. Na seetaat boppam, na seetaat boppam. Père nee na nga seetaat sa bopp, ndax ci espoir yi nga bokk. Boo ko waxee la war na ko dégg, parce que làmb ji dafa xaarul kenn. Doole du dollar booy denc ci waxande, heure bu la neexee nga génne ko exploité ko. Déedéet, doole day tuxu. Kon donc na seetaat boppam te xam ne làmb ji xaarul kenn. Le fait que moom lay opté def ko muy métier, mu yaakaar ci gagne-pain am, na ko seere te xoolaat boppam. Loolu laa koy wax moom Moussa Ndoye. Waaw, leneen li ci topp mooy Ada Fass ci espoir yi la bokk. Ci kaw mu xam, ci kaw mu xam boppam, joxe boppam. Waaw, ci kaw mu xam boppam te joxe boppam. Nit ki da ngay xam sa bopp pare na nga joxe sa bopp. Ñun ñëpp ci espoir yi lañ bokk. Coens ci espoir yi la bokk. Alioune Seye 2 ci espoir yi la bokk. Boy Niang ci espoir yi la bokk. Ama Baldé ci espoir yi la bokk. Kon làmb ji am nag booy yi fi nekk yoo xam ne ku leen entouré, teg mbir mi ci yoon, làmb day dox doxam. Waaw, loolu la quoi, waaw.
Am na solo ci espoir bi nga wax ci biir wax, muy que Franc nekk biir Parcelle, moom njaago or bi sax laa koy tuddee, xale bi nga xamante ne nee nañ sax day xeeñ doole. Franc carrière am, ñëw naa fi, ñëwaat fii waxtaan ci carrière Franc, mais dafa jëm ci combat bu nga xamante ne bi combat bu ñu ne ñëpp ni est-ce que combat bi diisul ci kawam, muy diggante mag Bombardier. Yéen la moo tax ngeen dugg ci Bombardier?
Mais Bombardier jàppaloo, maa leen nuyu sama doom baay, te xam ne jàmbaar nga, dégg nga, roi des arènes lu jafe. Vainqueur yi fi tey yëpp daje nga ak ñoom. Bombardier amatul lu muy gaañ ci làmb, comme quoi lu muy perte. Franc dafa na ci yoonam di dox, Franc bëreegul. Kon bu ñu ko joxee Bombardier, ñu am luñ ci xalaat wala ñu ciy tiit, mais Franc na dem defi leneen, bàyyi làmb. Waaw, loolu la quoi.
Kon yow da nga jàpp ni Franc mën na ci Bombardier lu bëree bëri?
Waaw, pourquoi pas. Xale la, am na doole, mën naa bëre.
Ginnaawam baax na, nangu naa entraîné na, dégg na ndigal. Léegi lan moo ko dese? Ñëw rek bëre.
Waaw. Loo déggee ñenn ñi ni combat boobu ànduñu ci diggante Bombardier ak Franc, du combat bu neex.
Pourquoi ànduñu ci?
Ñenn ñi ne Franc waroon na mën a bëre ak ay Coens, ay moroomam.
Xam nga mën naa bëre Coens, retourné bëre Bombardier. Mën naa bëre Bombardier, continuer bëre Coens. Parce que Coens ak Franc ñoo bokk yoon. Bombardier da leen di gunge rek. Te bientôt Bombardier mën naa bàyyi làmb ci lu bëre ak Franc. Kon la tàggal li ko fi dese bariwul. Ñu ñaan Yàlla na ko buukule. Ah, bëre ak Franc wàññi ko dara. Bu ko Franc daane wàññi ci, yàqu ci carrière am dara. Xëy na moom mooy daan Franc, Franc am benn kii, benn luy xaw a metti. Waaw, comprendre nga. Mais Franc bu ko Bombardier daan, bu Franc daanee Bombardier, yàqu ci carrière am dara. Da ko war a may chance rek. Parce que bientôt mu bàyyi ko fi te du ñu bëree. Le fait que nag Yàlla dogal na booy bi waaxu na fekk si na ko ci li ci cata bi. Mais nag ko yombalal rek. Su ko defee bàyyi koog maasam ñu continuer.
Tey ñu bëri ñu ne lii yëpp leen ko yóbbee mooy bëgg a bëreeg Reug Reug, moo tax ngeen laaj ko mu bañ. Reug Reug daan Bombardier, ngeen dem jëli Bombardier pour boo leen amee ndam ci kawam mën a bëreeg Reug Reug, loolu la wala?
Xam nga Reug Reug ak Franc, bu fekkee liggéey moo leen liyee, ñu bokk làmb ji, jaar si mbapp di kenn ku ne xam sa morom. Yàlla dogal génn nañ si mbapp di, ñu ngi ci arène, parce que bu ñu nee làmb mbappat tax ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne marqué nga sa empreinte. Reug Reug mën naa daan Franc 10 yoon, Franc bañ koo daan sax. Franc mën naa daan Reug Reug 10 yoon ci mbapat, Reug Reug bañ koo daan sax quoi. Mais kenn ku ne xam na ne ñoom ñaar kenn ku ne marqué nga sa empreinte ci mbapat, ci ñuy seetaan mbapat, kenn du leen ko bañal. Kon bu Yàlla dogalee ñu génn mbapat dugg arène, danaa bëre du ma bëre, yooyu ay caaxaan la. Daa jotagul kay lañ mën a wax. Mais dinañ bëre duñu bëre, loolu moom ay wax ju yàqu la. Wax ju yàqu la quoi. Neex bëre naqari bëre. Neex bëre naqari bëre. Ci diggante Franc ak Reug Reug. Parce que làmb leen di boole. Bu ñu bëreewul ku ñuy bëreel? Ñoom ñaar bu ñu bëreewul ku ñu bëreel? Xanaa liggéey taxu leen a jóg. Te làmb laa du guerre. Affaire tapet yooyu amu fi quoi. Warta nekk ci côté Franc, warta nekk ci côté Reug Reug.
Mais dafa mel seen diggante ñu mel dafa xaw a am benn genre rancune bu nekk seen diggante.
Rancune amu ci, rancune amu ci. Rancune bu amee nag li koy jeexal mooy ñu bëre. Ku mën sa morom duma. Bu ñu fa jógee nekk ay xarit.
Mais Reug Reug père ak.
Mais rancune boo xam ne te ngay xiiru jaar ni kii xiiru jaar nii amul sens, du dëgg, ay sóob la. Waaw, ay sóob la, du dëgg waaw. Du bu fekkee Franc nga ca du dëgg, bu dee Reug Reug nga ci du dëgg. Làmb leen lii dañu war a bëre.
Mais dama gis Franc dafa ñeme Reug Reug trop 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 trop.
Mais mbër dañ ñeme adversaire am. Loo tax amateur yi sawar ca dem. Loo tax promoteur yi sawar koo tëgg. Mais pourquoi ragal? Lu tax? Nee naa la làmb du guerre. Déedéet, du guerre, ñoom dañ cee toll nag. Man ba ma cee toll xaw ma jànj ak joor, xaw ma borom dënn bu rëy bu tuuti. Làmb la bu nekkee ci yow amul looy ragal wala looy moytu. Xam nga fi ne yow ragaloo këpp kenn micro. Noonu rek lépp mel ah. Loolu la lépp mel, sport lépp métier bu ne loolu la mel. Li nga nekk amul complexe, amul doye di amul ragal. Président ñeme ko këpp micro ne ko mais président réew mi loo ci xam? Mu ne la lii ak lii yaa ci xam. Mu ne ko ah man de ma gisee ma noonu nii ak nii laa gisee. Parce que ce métier la. Kon donc nañ bàyyi yooyu. Ay ragal la yooyu amul ci sport waaye.
Léegi tey Franc loo koy moytuloo ci Bombardier? Ku ne xam ne nag Bombardier ndaanaan la, nekk na roi des arènes deux fois. Tey bu Franc demee prouvé ba war a bëreek moom, am na lu nga xam te war na ko mën a xool ci wala boog mën na ko jàng ci Bombardier.
Man nag ku sant jàkku ragal musuma koo gis. Ku sant jàkku nekk ku nekkul jàmbaar musuma koo gis. Waaye nag santuma Franc mu moytu ci Bombardier dara.
Doo ko moytuloo dara.
Déedéet, ñëw rek bëreeg moom jàpp ko daan ko.
Bëreeg moom jàpp ko daan.
Daan ko.
Ah père nag loolu yomb na.
Déedéet, dama la ne dégg li ma la wax de. Dama ne la Bombardier dama ko jox faveur am. Amul lenn lu may contesté ci moom. Bu dee fit am na ko, bu dee doole am na ko, bu dee mën a bëre def na ko. Marqué na empreinte am ci làmb. Ku sant jàkku ragal mosuma koo gis. Waaye nag Franc mii bu fa amee dara lu muy ma koy du ma ko moytuloo dara ci Bombardier, du ñëw bëreeg moom rek daan ko dox dox bi.
Ñëw dox ci kawam daan.
Daan ko dem defi leneen.
Bombardier moom du arrière mbindeef te xam naa ne ku dox ci kawam ku ne ah.
Waaw, loolu yëpp dama koy faral di dégg ñu naan diw defar ñeme.
Diw yee kenn mënu ko yëngal. Yooyu yëpp fekk na tegoo ko lu mu àttanul rek. Waaye koo teg lu mu àttanul mën la un. Ku yem ci gàddu 100 kilos, boo ko yoxee 200 kilos mun a un.
Kon Franc mën na teg Bombardier lu mu attanu?
Mais pourquoi pas?
Mais père, li Bombardier bëri ci làmb ak fi mu toll ci làmb.
Non, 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 mais tolluwaay la. Tolluwaay la. Waaw, tolluwaay la. Waaw, tolluwaay la.
Kon daal yow combat boobu am nga ci xel mu dal yow.
Non, mënuma ci, musuma ci am lu may dute. Déedéet. Xanaa ñaan Yàlla dute bi daxaa ñaan Yàlla ñu fekk ko te tal ko. Loolu rek laay ñaan suñu borom. Mais nag ay dute naan nii, non, non, en vrai dire dute wu ma ko.
Sa doom moo ko tëgg de, muy Mansour Ba.
May ñaan lu mu teg loxo Yàlla na dox. Xale bu yaru, xale bu joxe cër. Rawatina ci man, di xale bu am njëriñ, di xale bu social. Ma koy ñaanal moom doomu Adja Dramé ak Père Ba, lu mu teg loxoom Yàlla na dox. Yàlla mu dugal ci loxoom dara di ko regretté ba am di ko réccu. Parce que yëg-yëg a koy fay tamit am na yëg ci man. Moom rek laa ko delloo ah. Waaw.
Am na solo. Balla Gaye 2 ak Tapha Tine revanche. Bëri woon nañ 2013, Balla Gaye 2 am ndam ci kaw Tapha Tine. Revanche bi jàppaat nañ ko. Combat bi noo gisee ak fi ñaari mbëri toll seen état de forme ak seen carrière?
Bu fekkee Tapha Tine jom a ngi ci moom, lamb ji daa war a métti lool. Bu fekkee jom a ngi ci moom, lamb ji daa war a métti lool. Ndax ki la daan bu la laajatee da nga ko war a ne ko dag maa daan ma juum. Mais naa la woon leneen lu bokkut ak la taxoon nga daan ma. Kon lamb ji warta yomb si Tapha Tine. Balla Gaye mi daanoo nit lam defoon ba daan ba tax ñu topp ko muy dawaat ba fi ñu joxaat ko waa ji, mu gëm loolu ne waa ji maa ko daanoon daaw, ren dama koy daanaat. Bu loolu nekkee ci moom dara ban caaran du làmb ji daa war a metti. Yëf yi nag ngëm-ngëm la. Man waxuma wax ci penc mi loolu du def ci biir néeg yi. Waaw, nañ moytu loolu di wax ci penc mi te duñ ko wax ci biir néeg yi, nañ ko bàyyi. Lu jar a bàyyi xel la.
Mais tey noo jàngatee état de forme ñaari mbër yi, muy Balla Gaye fi mu toll ci foofu ci forme bi, ci état bi, ci yaram bi, Tapha Tine tamit la même chose?
Xam nga forme moom mooy nangoo liggéey rek. Ñoom ñëpp kenn tollagu ci fooy bàyyi ko. Nit ñi nag ñoo lay bàyyi kuloo. Diw màggat na, diw mënatu ko, diw jeexal na. Ki nga nekkul ci dënnam, nekkoo ci xolam, këram du sa kër. Nga toog fële ci penc mi ñu jox la kaasu ataay rek nga diw jeexal na. Nañ bàyyi yooyu. Balla Gaye xale bu ndaw la, bu nangoo liggéey la mu amoon da koy am. Man ci ñi ma féete mag, muy sumay baay wala sumay nijaay wala sumay grand frère, mais dama daan dégg ñu naan góor bu amee 40, 45 ans ci lay nekk ci digg dooleem. Mais pourquoi booy ku ci am 30, 35 ans, 40 ans ñu ne màggat nga? Léegi boo amee 60 ans foo jëm? Dee waa léegi boo amee 60, 55 ans wala 60 ans foo jëm? Kon gaare nga. Nañ lànk bu leen kenn màggat loo, màggataguñu. Ay xale yu ndaw lañu. Coow leen topp rek ak bruit ak weccet ñu bëgg a waaf. Xam nga nag yëganoo ay millions di waaxu ko ñax yomb yombul.
Déedéet, kër gi day sedd, oto ba sedd, soxna yi macha Allah.
Kon tabaarikàlla nañ moytu loolu nag, nañ moytu loolu. Loolu rek moo leen màggat loo. Mais du waxi nit ñi ak ay yooyu. Nañ moytu yu sedd yi, moytu ne man am naa xaalis, am na coono yoo xam ne kenn dutuma ko tegati, du ma yow fajar. Nañ bàyyi yooyu. Suñ ko bàyyee rek ñu ngi ci biir ba léegi. Mais suñ ko bàyyiwul nag ñoo ngi man mee yem ku ma leen jox sax moo bëre ak ñoom waaw.
Tey fi Tapha Tine trois combats yu mujj yi nga xam te ne def na ko, Yàlla defal ko ci ndam, digganteem ak Bombardier, digganteem ak Boy Niang, waaye digganteem ak Eumeu Sène, ñoom ñett ñëpp mu raataleel daal leen daan. Balla Gaye ci diggante bi Gris Bordeaux la fi daan, perte combat am ak Boy Niang, ñëw jël ki nga xam ne mooy Tapha Tine. Ñenn ñi naan risque la wala du risque. Loo jàppee loolu ak Tapha Tine tamit combat bi, ndax tamit mënut a am lu mu freiné ci ñetti victoire yi mu jógee?
Xam nga lépp loo gis ci àdduna, lépp loo gis ci àdduna ci doomu aadama rek ay guddi la, jour la, weer la, biddiw la, at la. Am na doomu aadama yoo xam ne am na fu ñu toll foo xam ne lu ñu laal rek Yàlla def leen ci ndam. Am jamono yoo xam ne lu ñu laal rek am ca defet. Ñaata gaal dugg ci géej gi dem Barcelone suux ci ndox mi? Ñaata gaal dugg ci géej gi jëm Barcelone àgg? Bis bu nekk ak la ci Yàlla dogal. Nan ko nangu suñu borom, du yëfi doomu aadama.
Tapha Tine, Yàlla dogal na ñetti combat am yëpp ci génn ci ay victoire. Balla Gaye bëre ñaari combat, gagné benn bi, perte benn bi. Ça n'a rien à voir avec combat am ak Bombardier bi ñëw, mook Tapha Tine bi di ñëw. Tapha Tine aussi, ñetti victoire yoo mu am, ça n'a rien à voir avec Balla Gaye mu war a dajale. Bis la boo xam ne sans borom ay séddale. Entraînement mooy li compte, que le meilleur mooy ki gagné, waaw.
Balla Gaye mu ne dafa xam Tapha Tine, bëri nañ bapat, xam na li mu mën ak lu mu mënewul, mu daan ko. Ñu ñëw arène, la même chose. Tey Balla Gaye boobu daanoon Tapha Tine ci jamono yooyu ak Tapha Tine bi nga bëgg ko daan, ndax dina yomb?
Nangul naa ko lu mu wax ne daf ko xam. Bëri nañ bapat, bëri nañ arène, mu daan ko. Lam ko xaw moom bu ko sauvegardé ba tey, Yàlla mën na ko caa dogal mu mayaat ko ca ndam. Waaye nag lam ko xamoon bu ko réeree te la mu àndoon ak moom ba mu koy daan nekkatul ci moom, mën na caa am lu ko naqari. Ñaar yooyu na ci bàyyi xel, waaw, ci bàyyi xel.
Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk génn nga Sénégal. Kii mi ngi INSEPS, mooy Balla Gaye 2, France di préparer combat am, waaye kii di Tapha Tine tamit mi ngi Abidjan di préparer combat am. Ku ci nekk nekk ci li nga xamante ne bi jàpp nga ni mooy li la war a mën a may ndam, te yaa ngi ciy liggéey. Ñoom ñaar ku ci nekk indi sa état ñëw ci biir làmb.
Kenn ku ne bàyyi nga say bokk ak sa soxna dem France ak sedd bi. Ma yaakaar ne la fa yóbbu mooy yokk doole. Waaye yokk doole ji nag day fekk jom ja ànd ak moom. Waaw, doole jom a koy yokk. Jom mooy wut doole. Bu fa jom nekkul, amul njariñ. Gàddu sa saak dem France te toog fii tànn kon amul benn sens. Kon kenn ku ne da ngaa yaakaar ne boo demee France war nga fa am yokkute gu toll ne soo dajee sa adversaire defal ko affaire, loolu la nga ca sax ba keroog boo ñibbisee fii, ñoo xam ne yow mii li taxoon nga dem matale nga ko, waaw.
Balla Gaye bu liggéey ba nekk au top, pare à 100 %, Tapha Tine liggéey pare à 100 %, père.
Ka Balla Gaye bu nekkee top, ku naqaree daan la, mbër la, borom jom la ci làmbu, borom décision la ci làmbu, ku bañ gàccal ci géew. Bu nekkee top, ku jafee bëreel lay doon, maa la ko wax. Tapha Tine aussi am na jom, kenn du ko wax. Tapha bu daanee jooy, bu daanoo jooy, bu daanee jooy, bu daanoo jooy, rangoñ yi mag la koy génnee, dooy caaxaan. Kon borom jom la. Kon ñoom ñaar doon combat bu yomb, waaw.
Tey Balla Gaye lu mu war a moytu ci Tapha Tine, ci Tapha Tine ni nga gisee combat yi passé ak fi mu toll ci biir làmb?
Tapha, kenn ku ne am na loo xam ne lu mu mën. Tapha day botti, day peel buddi, day takk ceinture, day kor di dóor. Kenn ku ne lim am te maîtriser ko, soo ko yombalee mu defal la ko. Kon na moytu yooyu.
Balla lu mu war a sóor ci Tapha Tine?
Li mu na moytu yëpp, bu mu ci bu lépp loo xam ne Tapha mën na ko te muy forum, na ko moytu. Waaw, parce que bëree mën nga am mille kale, mais benn rek nga ci daane. Kon na moytu yëpp, waaw.
Làmb ñoo jàpp nga ni dina nekk combat bu diire wala?
Mën naa gaaw comme quoi mën naa bañ a gaaw. Waaw, mais mën naa gaaw comme quoi mën na mi ngi dépendre ci sa état de physique rek ak sa décision. Su boo ñëwee ci làmb ji ne man waa ji maa ko daanoon, dama koy bàyyi ak làmb ji, làmb ji mën naa durer. Ki ñu daanoon bu ne man du ma profité ñu may daan, làmb ji mën naa durer. Kenn ku nekk mu ngi dépendre ci sa décision rek. Mais kenn ku nekk bu décidé ne làmb ji du yàgg, warul yàgg, waaw.
Combat bi lu koy jeexal: doole, technique, gàllaaj, mystique wala mental?
Mën na cee jeex. Bëreet fa kastalu daanu, bëreet ñu dóor la nga wàcc. Mais lépp làmb làmb la. Mais làmb làmb la, du dañ la làmb dóor. Làmb dóor kay mën nañ laa dóor nga daanu. Comme quoi mën nga daw di song ñu fàqat la nga daanu. Mën ngaa di song doo fekk dara daanu. Làmb amul site bu mënta am ci làmb. Bépp boo takkee ngeen làmb at bu ne pare nga calcul na mën ngaa daanoo nu ne, comme quoi mën ngaa daane nu ne. Waaye waaw. Combat la, moo tax gars yi tëggu ko. Te Balla Gaye bu bëree ba bàyyi làmb ba mayul Tapha Tine revanche ak champion, dañ koy seetaat. Tapha Tine bu nee ci làmb ba Balla Gaye génn làmb ci te fayuwul, làmbam dañ koy seetaat. Man bu ma sañoon ku ma daan ci làmb ma fayu. Man bu ma sañoon ku ma teral ci pénc ma teral la. Boo sañoon ku ma duma ci pénc ma duma la. Waaw. Moom joma koy def.
Tey ñoom ñaar fi ñu toll ci làmb tey, ku perte combat bi, lan la mën a def sa carrière?
Comment?
Perte combat bi, lu mu mën a def ci sa biir carrière?
Bon.
Kan lay gën a métti pour perte combat bi?
Ñoom ñaar ñëpp, ah. Parce que ki nga daanoon, bu la daanoon dañ naan da ngaa dafa juumoon nga daan ko. Du dëgg. Ki la daan aussi, bu la daanaatee dañ naan moo la mën. Loolu moom koy ku ci nekk bu la dalee na ko génnaale làmb. Loolu rek mooy.
Loolu rek moo ci nekk.
Waaw.
Am na solo. Balaa ñuy tàggatoo, fi ñu waroon njëkkee sax mooy ko suñu maam, maam Gorgui Ndiaye, l'enfant chéri de Ndakaaru Ndiaye, borom ñetti génération yi, di ko jàlle képp ko xam ne bii rek composant wu yaa ngi ci composant wu de la lutte wala bokk ci composant bi nga xam ne mooy ci wàllu làmb, mu boyoon ci waaram, liggéey ci lu am solo ci biir làmb. Loo ñu mën a rappeler tuuti ci ki nga xam ne mooy maam Gorgui Ndiaye?
Avant tout, li may njëkk a wax, di ko ñaanal Yàlla rek, fu mu mos a fanaan ci àddina, fee muy fanaan Yàlla na ko gënal fuuf. Muy góor gu baax, di ko sënëre. Ma fekk ci carrière am mu néew ko bari as tuuti lu mu mën a wax. Maam góor gi, seetaan naa ko arène sénégalaise boobu, maa ngi bale tribune, bale tribune pour seetaan làmbo, di randangal, di randangal Baye Daouda Faye, Baye Weeseng Faye, di maam Mbaye Dieye Faye, di ko randangal pour mën seetaan arène sénégalaise. Seetaan naa fa ko maama Boy Bambara, ànd na maag moom bëreeg Alioune Seye, Alioune Seye daan ko. Yàlla dogal ma bëreeg Alioune Seye mat su niil. Kon man góor gi am naa lu ma fekk ci moom. Ànd naa mu takk sëf sër sër sëf ba diis, ma takk sëf sëf ba diis, ñuy teertu benn président buru buntu présidence. Man ànd ak mu ñuy fecc ba réer, ndënd yi déggatuñ ko. Mu di ma yóbbu ak gémmiñam, naa ma demal ma yóbbu la. Di ko baax, ku mu musul génn, ku mu musul dégg mu génn ci làmmiñam dara lu ñaaw. Ay doomam boo dajee ñoom, ñeneen kii seen bàyyi mooy maam góor gi, ñu leen la déedéet. Nuruñ mbër, doxuñ doxi mbër. Muy taalibe Cheikhou Tidiane nag, bu feer ci Cheikhou Tidiane, bu ca wow koŋ nag seey ca. May ñaan dundam gi mu dund ak Cheikhou Tidiane fii, dee ci, Yàlla na ci dekkee yomal xiyam. Maam góor gi fi féete njabootam, Yàlla na ko fa Yàlla féete. Maam góor gi Yàlla na dëkk ak yaa Rasulullah. May wax Sénégal, soo amee mag boo xam ne monument la, donte feebarul sax war ngaa dem di ko nemmeeku, donte feebarul sax war ngaa dem di ko nemmeeku. Waxtu ma nag mu feebar, nemmeewu kooko, xamoo ci lu mu nekk, mu dee ngay jaagar jaagar di takk ay millions di fa yóbbu, wala ngay takk ay 100 000 di fa yóbbu, amul sens. Du sekk nem si Yàlla si Yàlla na ko Yàlla yërëm, daal na koy neen daal leen jënd, leen jënd ordonnance te bàyyi nagu dëj yi. Nañ bàyyi yooyu. Bu nit dee, kenn ku ne gën sa xaftaan di ratatati, te ba muy dund jaaroo fa, tegu la bët, xamul la dara. Maam googu boo ko mujjee gis man yàggul, maa ngi moom benn vidéo buntu këram laa ko fekk mu toog. Mun nuyu ko, mun ma xanaa kii duñ jóge, ma ne ko ah kay. Mun ma xamul tax ma toog fi, mu ne ko déedéet. Mu ne est-ce que xamul la fa indi, ma ne ko déedéet. Mu ne dañ ma xam nga dafa neexoon, mu ne ma dañ na ma toogal fii léegi njuga fekk la fi jox la 2000. Ma ne ko loolu dina boole, yaay suma baay, yaay suma maam, yaay suma nijaay. Maam dafa dama ko bëggoon, dama ko faawoon démb ci dëj balaa yendu. Falaa ne ba presque bi ñuy bëgg noonu timis laa fa jógee. Waa këram yëpp ma xam leen. Kon may ñaan daal ñi de sa ndaw de sa kàttan, Yàlla wërsëg leen. Waaye nañu jàppale mag ñi, waay nañ leen di dimbale. Te bàyyi bu mag dee rek ñuy jaagar jaagar yi di ubbi dënn, kenn ku nekk di ratatati, te dara du ci dëgg, te dara du ci dëgg. Am ñoo xam ne bala ñoo mën a feeñ rek bis ñëw, ñuy wane ne lii wala laa, te du dëgg, di wane seen bopp. Nañ bàyyi yooyu, nañ jàppale mag ñi, muy magu sport yeeg ñàkk nekk sport. Mag da nga koy dimbale, ndax boo fa tollee da nga bëgg ku la dimbale. Nañuy dimbale mag ñi. Loolu daal laa moon lu may seede ci maam góor gi. Di ñaan Sénégal Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm, sutura ak wér ak i xéewal yu saawaan baawaan. Te ñuy dimbalante nag, nañuy dimbalante waaye, nañuy dimbalante waaye, te bàyyi xeebaate bi tey dimbalante, nañuy dimbalante waaye. Thierno jaaw, jërëjëf.
Kontaan naa ci yow baax a baax.
Maa la gën a bëgg.
Nuyul ma Kandji.
Waaw, maa ngi koy béggee baax, sama xarit, sama genn wàll, sama soppe. Xam naa bu ñu jógee fii léegi sax dinaa ko woo téléphone dem soom na Yàlla. Ku baax, di ku baax nag, di nit ku baax nag, nit ku bëgg lu baax. Waaye nuyul ma Kandji baax, siyaaral ma ko waaye moom njabootam yëpp. Jërëjëf Thierno.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.